Kawur lañ leen duyee ci ay Njaga Njaay. Léegi yow buñ fekkee ñii dañ leen duyee ay kawur ci Njaga Njaay, xottil leen ay piis, ñële ñu jëlee leen Ndukkumaan, xottil leen ay piis, ñële ñu jëlee leen Ñombaato, xottil leen ay piis. Donc kon loolu mbooloo moomu du mbooloo. Mbooloo dëgg dëgg mooy mbooloo mi nga xam ne du Njaga Njaay, xotti luñ leen piis. Mbooloo dëgg mooy mbooloo mi Sonko di yor, looloy mbooloo. Leneen lu fi waay wax da ngay tappale. Amadou Ba amul benn mbooloo boo xamante ni jaaxal na àddina bi. Ay oto yu bëri ngay gis, ay Njaga Njaay, ay piis. Yaa ngi gis maire yi ñu leen di kii, ñu sol seen mbubb yi kii tissu.
Gis naa ci ay maire, man moom gis naa ci ay maire moom.
Amadou Ba yi naan ñun Jomaay rek Jomaay dee ci xol bi. Jomaay la ñuy xam nga loolu tamit nax sa bopp la. Nañu bàyyi di duufal. Amadou Ba bu dajalee ñetti nit ñu naan mbooloo moom dajale, loolu fan la am? Mais nañ respecté nit ñi waay.
Ah, mbirum mbooloo Amadou Ba, yéen waa élite patriotique bi.
Non, ñun moom vraiment.
Yéen Yéen waa élite bi ak seen ak yéen it xam naa bëgg naa ñëw sax yéen ci seen taxawaay yéen ci campagne bi. Mais bi ngeen gisee Amadou Ba li muy dajale nii, imam moom nanguwul ne Amadou Ba day dajale moom. Moom xam naa nee na mais imam
Macha Allah, sunu borom daf la defal sax xel mu leer. Daf la defal xel bu leer ndax ba nga jëlee ni mbooloom Amadou Ba tëkkale ko ak ñun te ñun duñu moroomam. Heureusement. doon na def
Mais imam dégg naa commune bu ne président 10 millions la fa joxe.
Waaw, mooy di jënd rek, mooy xar yi ñu jàppee leen ay xar.
Dégg naa, dégg naa.
Dégg nga, doon na gën a garaaw nga jël nii mbooloom Amadou Ba teg ci mbooloo pro wala mbooloom Diomaye. Heureusement que sunu borom defal na la. Kàddu yu leer.
Waaw, xaw nañoo yem Xaw nañoo yem ak moom de. Am na sax foo xam ne ñoo ko ëppale.
Kàddu yi ñun ñoo ñun ñoo ko ëpp doole quoi Au fait. Ndax ñun Saint-Louis rek, diggante entre Saint-Louis ñu ngi dugg 19 heures Saint-Louis ba ban heure, 3 heures du matin wala.
Waaw.
Pour yegg Gendar.
Ah, yéen élite patriotique.
Ñun élite patriote.
Mais démb dégg naa yéen xëddu leen de, yéen waa Ndar.
Te waa Saint-Louis itam dégg naa 5 heures du matin la fa nekk la fa pro romb.
Ah, yéen loolu laa dégg
5 heures du matin.
Mu ne moom
La fa romb waa Saint-Louis karmat.
Tëkkale ko ak élite.
Xëdduñu.
Xëddunu topp pro ba.
Suñ bos la lay wax de. Suñ bos la la njëkk a wax, waxul
Man sunu bos laa wax. Sunu bos 7 heures.
Sëñ Bos.
Imam, déglu kii li wax, mu ne man dama def lu baax ba ma jëlee Amadou Ba tëkkale ko ak élite patriotique bi.
Ah, d'accord.
Man maa ngi
Ndax doon na doon gaaf nga jël Amadou Ba nga jël mbooloom.
Ñoom Bara Ndiaye.
Te ñun ñoo ko ëpp doole, duñu moromam.
Ñoom moromam, waaye loolooy dëgg
Ndax parce que lu tax man la ñoo ko ëpp doole. Ñun 19 heures nañu dugg Saint-Louis, entrée Saint-Louis bi mooy ci gare routière bi. Ba 3 heures du matin pour yegg Gendar.
Maa la ko wax.
Kon duñu moroomu Amadou.
Sa yaram bi day daw billaay.
Léegi ndaa ñaama ji démb ban heure la yegg si foofu?
Non, xaar ñu la jël si bos ba.
Info yi ma
Non, bul, non, loolu tëkkale leen.
Waaw, yeggalil, yeggalil.
Te maanaam mbooloo boobu noonu nga xamante ni maanaam ni ma la ko mën a expliquer daal moom mooy maanaam carrément doon na doon nu ko doon tuddeeti sax bàkkaar la woon nga jël di caravane Amadou Ba di ko teg di tëkkale caravane
Diomaye.
Kon yéen mbooloo mi tiitalu leen.
président Diomaye wala président Ousmane Non, mais gisuñu ko ndax dem na Saint-Louis, man duma moroomam Saint-Louis.
Waaw.
Ndax ba mu demee Saint-Louis bañ nañ ko ba caméraman yi podium bi nañ doon filmer.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ñemewuñu filmer mbooloo yi parce que chaise yi dañ ko mujj tegle. Ñun élite patriote dem nañu Saint-Louis, ma def fa rentrée politique, ñu def ay heures pour mën a déplacer wu quelques kilomètres.
Yow foo nekkoon bay def rentrée politique?
Non, Maanaam moom duggul woon, xam nga ñun ñi kenn ci jëndul carte Pastef.
Man Dakar laa ne woon. sympathisant laa woon.
Ah, léegi da ngaa dugg Pastef.
Jour boobu lay doog a
Léegi dañu dem pour carrément fësal suñu jàppale ak Ousmane Sonko au niveau de Guet-Ndar.
Ah, d'accord.
Parce que nag itim maanaam lépp loo mënta am itim fa nga bokk ngay dem nga wane ko.
Te moom fa la jàngee alxuraan.
Mais Thiam, foofu yéen élite patriotique nan la taxawee? Nga baal ma parce que loolu gars yi dañ koy laaj.
Parce que Mais saa ci yi ma gën a bëgg yi dafa am yu ayca defalal foofu rek. Vite fait.
Nu mu taxawee quoi.
Ayca seen taxawaay.
Élite bi ñu ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey maanaam daanaka ci parrainage nañ ci commencé liggéey. Daanaka bari na ay fiches yenn bu ci mel ni kii Yoff itam bari na ñoo xam ñun ñoo leen jëloon en charge ci fiche yi lu ñu soxla woon ci fiche parrainage, dañu jëloon en charge yéen leen di ngeen soxla da ngeen ñëw ñu jox leen ko. Bi loolu weesoo, bi nu njëkkee jàpp datu élection yi, avant loolu ci nañu doon liggéey ay réunion xool naka na ñuy campagne. Ci nañu tënku ku mel ni ay Mor, ku mel ni Khoureychi Thiam mi ngi ci woon.
Mor Parkin mooy borom oto yi yàqu yi.
Moom nañu yàq ay otoom. Ku mel ni Khoureychi Thiam mi ngi ci woon itim, maanaam bare woon na ñu ci doon waxtaan waxtaan ba xool naka na ñuy def ba def baataral campagne président Ousmane Sonko. Ndax boobu xalaatuñu woon sax ni dana génn. Ndax boobu ay loi ndax mooy kii bu njëkk ba, date bu njëkk ba. Naka nañu koy campagnal te boobu defe naa defagul woon sax choix carrément, ñun ñu ngi doon battre campagne pour pro. Ci noonu ñu dajale dem waxtaan ba pare si nañu dem ba tënk dem seeti Cheikh Bara ni ko ah ñun de ñu ngi nii benn groupe noonu. Cheikh Bara Ndiaye bii def kii Walf ni ko benn groupe noonu dañuy liggéey, ñun sunu lépp daanaka pro nañ ko jox.
Daan nañu am taxawaay ci mbedd mi, waaye fu mu toll nii nag, taxawaay bi nu war a am moom mooy dem waxtaan ak nit ñi pour convaincre leen pour ñu voter ko. Danoo bëggoon nag nga ànd ak ñun ci li nga xam moom nañu dëgmal. Macha Allah, sunu borom itam def ko itam mu ni mbooloo mi demee rek, mu accepté que nangu ko itam bokk. Bi nu demee bay waaj jublu ci élection yi, ñu dàq date bi. Ñu ne ah, comme que waajoon nan ko, dañu koy waajaat. Ci noonu nañu préparé waat. Bi ñu jàppaatee date bi, ñu ne aywa, toogaay amatul. Ñu seeti am ay bonne volonté itam yoo xamante ne indi nañu, ñii indi, ñii ku ci nekk daal indi sa dërëm, ñun itam ñu dajale li nu am. Cheikh Bara bi mu ñëwee itam indi la mu am, Mara Niass aussi tamit di nit ku baax aussi tamit indi li mu am. Ñu ànd ci dem. Ñun ñoo njëkk def caravane ci Ndakaaru. Samedi caravane, maanaam premier caravane bi fi njëkk ci Ndakaaru ñëpp nag, élite patriote moo njëkk def caravane Dakar.
Yow boobu ñu ngi ci plateau bi fële, n'est-ce pas? Am na plateau.
Waaw, Sénégal 7 après laa leen fekki.
Waaw, après waaw.
Moom si la ñu rejoindre après.
Waaw.
Mu nekk lu mucc ayib.
Waaw.
Ah, yow kon ci mbooloo moom nga bokk, ci groupe boobu.
Waaw, ca lañ dajeeg waa Pire, ma naan waa Pire, gis ngeen li ni mu rafetee, Sénégal feet la. Gis nga ni ñu jonjon, waaye duñu dara, duñu ko yàqal lu ñu dajeeg couleur mbóot bi. Raykatu nit yi ci la problème di am.
Moom daanaka mbóot moom fu mu génn ci mbooloo désordre am sax. Wax dëgg fa Yàlla. Mais ci noonu ci nanu commencé di liggéey, te ñun li nu gëm moom mooy du toog ci wetu pro di ànd ak pro. Li nu gëm mooy ku nekk si ñun da nga war a jël sa yoonu bopp dem, ndax date bi gàtt na. Te même bu fekkoon sax 21 jours yi la sax du mate. Ñun loolu lañu gëm. Même bu fekkoon 21 jours yi la, du mate pour ñu dugg roq roq Sénégal yëpp.
Du mat.
Kon li nu gëmoon mooy ñun li nu def noonu la ñëpp waroon a def. Wàcc kaar beeg wàcc podium yooyu noonu yëpp, wala sore Jomaay, sore Sonko, ku nekk dem jël benn rox comme ni Seydina Omar Touré. Ñun loolu lañu gëm. Te ñun ban koy def nag, defuñu ko pour ñu maanaam tàgguwuñu kenn. Tàgguwuñu parti bi, tàgguwuñu kenn. Dañu jug dem jug defal suñu bopp.
Mais gis naa ku mel ni Pape Abdoulaye Touré daf leen a dab. Dund expérience bi moom it fet di def la même chose.
Exactement.
Khoureychi Thiam moom it mujj resté Dakar fet di la même chose, maanaam élite patriote.
Saa yow tax demoo Touba yow?
Non, man damaa am samay concurrent fa ma dëkk. Ñoo xam ne Waaw, non, ba tey
Yéen yéen a demoon Mbour.
ñoo demoon Mbour fekk
voilà, dama am samay concurrent fa ma dëkk. Ñoo xam ne dañoo ñëw fekk si Diomaye. Tellement woo.
Ne la grave
bañ leen a gêner. Ma ne leen gérer leen. Dama naan daje ak ñoom di leen fa dóor dóor yu metti. Tey ñoom ñu ñëw ci biir, ma boole leen ak ña fa nekk. Ne leen doxal leen, comme man damaa national, man national.
Ay ca Thiam daaneel ci élite patriote.
nga may
Waaw, mi ngi noonu.
Nga may ruube.
Mais nag mu doon mbégte quand même, ndax aussi tamit ñu nu rejoindre, wax dëgg fa dëgg Yàlla, macha Allah. Dimbali nañu bu baax a baax, ku mel ni Cheikh Bara, présence am macha Allah. Ndax itam tax na ba fu nu dem, daanaka dimbali nañu ci pour ñu mën a dajale mbooloo bu baax a baax.
Super.
Itim dërëm moom fekkewu ko itim.
Super.
Mook Mara quoi.
Ay ca Yooyu.
Oui. Loolu daal moom mooy li nga xam en résumé, li composé li waral élite patriote bi ak li nga xamante ni mooy mission bi doon dox.
Ay ca mais ça, Ousmane Sonko dañoo gis mu génn rek, mel ni lu mu waajal la wala stratégie bu mu préparé wala nangam, dafa génn rek tiire ci kaw Amadou Ba.
Waaw, mais bu tiiree wut foofu, kan lay tiiroon?